Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Waaw waaw, Laurent Ndiago ngi noonu. Jëlal ma Laurent Ndiago ndeysaan. Laurent ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah, ñoo na ci turandoo ja. Ñoo na ci turandoo ja, lan la koy wax? Lan lay wax turandoo ja? Eh, Laurent Ndiago. Nee naa la turandoo dafa fort. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Ah. Ah. Waaw waaw, bi deret ji la, waaw waaw. Bébé Laurent ngi xëppoo na suuf sa. Xabtalu na moom Bébé Laurent, waaw waaw. Ma ngay waxee supporteram ndeysaan. Waaye xoolal ma xale bi tamit li mu mobilisé. Te nee naa la ban problème fees dell ndeysaan. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw.
Xale bi nee naa dafa jàpp confiance. Moom Bébé Laurent jël ko. Waaw waaw. Xale bi ne nee naa boo ko xoolee xam ni pare na. Nee naa la dimanche rek lay xaar. Waaye bu demee la la fay fekk. Nee naa la Poutine, nee naa la bu soxla bi mooy ñëw. Poutine waaye yëmbal dañ kaa yónnee yàkkamti ko. Waaye yëmbal dañ ko yónnee yàkkamti ko ndeysaan. Daa juum juumaat. Nee na ko du la may troisième juum. Waaye jëlal loolu. Waaw waaw. Hey, xale baa ngi noonu. Waaw, jëlal ma xale baa ngi noonu. La ilaha illallah. Cey dimanche. La ilaha illallah. Bàyyi ko rek, bàyyi ko toog. Waaw waaw. Waaw waaw. Moom la tëjee saison am le 9. Waaye combat espoir la tëggee. Nee naa la jeune bu ndaw Ada Fass rek. Lamb la waaye Poutine mii ak Bébé Laurent mii nee naa la boobu mënoon naa nekk grand combat.
Waaw,